Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram wa man iqtada bi hadihim ila yawmi ddin. Sëriñ Abdou Lahad, jërëjëf. Cheikh Mourtada, jërëjëf. Ñoo ngi am mbégte bu baax a baax ci kàddu yi ngeen yi fi yëkkati yu rafet yu sell yi, di leen ci sant bu baax a baax, di rafetlu tamit kàddu yi nga xamante ni sëñ Abo yëkkati na ko fi, muy aay yu am solo yi mu fi jàng. Ñuy nuyu di ziare mbooleem ñi ànd ak ñun ci jotaay bi, di ci jiital sëriñ Mamor mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, jaarale ko ci moom, jàllale ko ci ñëpp, ci ñi koy jàppale ñëpp, sëñ Saliou ak sëñ Adama ak mbooleem ñëpp rek, bàyyi sëriñ ñoom ak ñëpp, bàyyiwuma kenn, wax dëgg Yàlla ñëpp ñu ngi ci biir, bàyyi sëriñ Boussa ak ñëpp. Di jagleel nuyoo tamit sang yi ci sunu kanam, di am mbégte di ànd ak ñoom jotaay bi. Jotaay bi taaru na lool, macha Allah, rawatina fii ñu koy defee. Di nuyu di ziare tamit mbooleem ñi ànd ak ñun jotaay bi te nekkuñ fi, ñooñu it ñu ngi leen di jagleel nuyoo. Loolu lépp nag ñu ciy jiital nuyoo biñ jëmale ci kilifa yoonu murit di Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ñaan Yàlla fekk aw fanam, may ko fan ak wér ba naal yi yëpp àgg ci sago, mu fekke lépp ñu ànd kook moom, te lépp di njiglaayal diine ji, di njiglaayal réew mi. Di am mbégte nag ci sant gi mu ngeen ma sant ma weccanteeg yéen xalaat ci tomb bu am solo bi, muy àqi jàngalekat bi ak jàngkat bi ak seeni warteef ñoom ñaar ci cadre l'islam. Loolu muy loo xam ne bu ci Yàlla àndee danañ ci waxtaan tuuti, weccante yéen ci yéen ak xalaat. Xam naa waxtaan wi danañ ko kii, ndax li dañuy njëkkalante balaa timis a jot, bu ci Yàlla àndee lu ci xaj rek ñu def ko ci, lu ci xaj rek bu soobee Yàlla danañ ko ci def. Xam ngeen ni cim réew lañ nekk mu ñuy wax Sénégal. Sénégal doon ab réew moo xamante ni li ëpp ci ñi ko dëkke dañoo gëm Yàlla. Ñenn ñi ay jullit la ñuy wooyee seen bopp, ñenn ñi ay chrétien. Ñu néew ñoo ci wax ne gëmuñ dara. Waaye buñ boolee ñi gëm rek, ñi ne ay jullit lañ ak ñi ne ay chrétien lañ, daanaka téeméer bi tuuti moo koy manqué. Kon Sénégal boo jëlee téeméer jullit ñi rek ber leen, dana weesu 95 ci téeméer bu nekk. Kon am na réewi arab yoo xamante ni limub Sénégal yi ci téeméer bu nekk ci ay jullit fii ci Sénégal moo ëpp limub jullit ñi foofu ci réewi arab yi. Kon ngeen xam ni nekk giñ nekk ci Afrique sowu jant teewul lislaam samp fi ay bànqaasam. Loolu mën nañ ko bàyyi xel. Diine ji kon du diine arab, du diine nit ku ñuul, waaye diine ku wuyu woote bi rek la. Loolu nag bu fi diine ji melee noonu, këri diine yi mel fi noonu, muy ngirum sumfiyanke tasaaroo fi, am ñeneen ñoo xam ne tamit ay association islamique la tasaaroo fi, dafa fekk ni dafa am ñu tàwwu liggéey bi yor ko ba mu egsi fii. Te loolu daara da cee am solo lool. Daara dañu daanaka moo tax lislaam mel fi nii mu mel, ndax moo fi gën a yàgg ci barab jàngukaay yi ci biir Sénégal, daaraa ci gën a yàgg. Daara nag mook lislaam ñoo duggandoo biir Sénégal, ñoo ci àndandoo, ndax Sénégal lislaam dugg fi ci xeex, lislaam dafay dugg ci yoonu jàmm, jóge ci Afrique, ci bët gànnaaru Afrique, mooy li ñuy wax Afrique chimalier, mooy ay Maroc, Tunisie, Algérie, yooyu foofu la jóge, jaar ci Sahara bi, ñëw Mali, Mauritanie, dugg biir Sénégal. Te Sénégal amoon na ay jamono am na ci pàcc boo xam ne ci Mali la bokkoon. Noonu la duggee ci biir Sénégal, yàgg fee dugg lool nag. Kon lislaam yàgg na fi ca daara am ci taxawaay bu ama am solo. Looloo tax nag mënuñoo ñàkk a jaar ci jaar bu gaaw ci démbi daara, ndax waa ñooñ tey xam lan moo lal daara démb. Su ko defee bu boobaa door a ñëw ci àq yeeg yelleef yi ak warteef yeeg yu mel noonu. Kon ni ma ko waxee, lislaam yàgg na fi lool, moo fi jiitu tubaab bi.
Ci lu toll lu ëpp juróomi siècle, 500 at lu ko ëpp, l'islam nekk na ko ci biir Sénégal, daara nekk na ko fi, école tubaab bi door fee ñëw, tubaab bi ak école am door fee ñëw, yàgg fi lool. Waaye nag yombut ñu naan at mii la fi ñëw wala ci jamono bii la fi ñëw, ndax ni l'islam duggee Sénégal moo tax. Waaye daal Mali jaar na Mali, jaar Mauritanie dugg. Xam ngeen ni Mali am réew la moo xamante ni yàgg na lool ci civilisation islamique. Amoon na nguur gu fa nekkoon. Dëkk bii ñuy wax Tumbuktu, dëkk la boo xamante ni dëkku xam-xam la, dëkku diine la, yàgg na lool ci xarnu 15, muy 15e siècle. Booba mi ngi toll ci digg ndëndam, te booba lenn ci Sénégal dafa bokkoon ci Mali. Noonu tax yu bare bari egsi fi. Noonu la fi lislaam tasaaroo, daara ànd ak moom ci jàng ak jàngale. Mu doon loo xamante ni sénégalais yi dañ ko def seenu moomeel. Waa Sénégal dañ ne ñoom seenub l'école mooy daara, ndax dafa yàgg ak ñoom, ñu jàpp ko mu jaral leen lu nekk. Ñu jàppe ko jàng alxuraan, ñu jàppe ko farata ci ñoom, dañ ko jàppe farata, def ko warte foo xamante ni boole ko ci seen cosaan ak seen aada. Waaye ngir xam gu ñu xam njariñul alxuraan ak di ca liggéey, moo tax waa Sénégal def daara seen moomeel, mu jaral leen lu ne, jaral leen loo xamante ni xel sax mënu ko daj. Njariñ li nag duñ ci taxaw ndax yaatu na lool, waaye dana doy sëkk rek ñu junj ci wax ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ni ki gën ci yéen mooy kiy jàng alxuraan di ko jàngale. Gis nga ñaari mbir, da nga koy jàng, da nga koy jàngale pour nga bokk ci ñi gën. Loolu it boroom xam-xam yépp, boroom xam-xam yu bare yëpp sax maase ci dëggal ko. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci Masalikul Jinaan wax na ko fi: wa afdalu nnaasi alladi taallama qur'ana rabbihi wa xayran allama. Kon loolu moom taxul duñ ci taxaw lu yàgg. Mokkal alxuraan nekk du farata ci jëmm ju nekk, waaye buñ boolee askan wépp farata la ci ñoom. Kon bu ca ñenn ñi wuutoo ña ca des, farata ja wàcc leen. Waaye bu ñëpp maasee mànkoo, kenn taxawuwu ko, ñëpp ay maasee am bàkkaar. Loolu la ñuy wax fardu kifaaya. Mokkal alxuraan kon fardu kifaaya la. Loolu it dana am solo ñu teg ci baaraam, ndax dana ñu may saa buñ bëggee def dara ñu dendale ko li ñuy bëgg a def ak li tax ñu di ko def, lan moo ci ëpp doole ci wàtte àtteb lislaam. Loolu dana baax loolu ñu teg foofu loxo. Fardu kifaaya la, Sëriñ Tuubaa wax na ko, wax ne wa xifzuna alquranu mimma jucila farda kifayatin ala ma nuqila. Wax na ko, mokkal alquran du farata ci jëmm ju nekk, waaye farata la ci mbooloo mi, bu ko ñenn ñi defee mu war ci ñi ci des. Xaytu bihi yaqumu qawmun yaxsulu bihim tawaaturun ay tasalsulu. In lam yaqum bi darsihi hada al adad asima kullul qawmi, kullul qawmi. Bu ko kenn defut ñépp ay am bàkkaar. Kon yéen ngàcce ngalaama, yéen ñi dox diggante mbooloo mi am bàkkaar, ndax yéen a fa wuute mbooloo mi. Loolu ñu ngi leen ci jaajëfal. Sénégalais yi nag fi ñu teg alxuraan, boo jëlee kàddu gi ñu daa wax rek na mokkal ay yaxam laa la laaj, bu ñu yóbbu xale daara ne ko ay yaxam laa la laaj, di ko wax sëñ daara bi, mooy ni loolu moom alxuraan wala ab néew. Loolu jox kilifteef mënatu ko weesu. Jox kilifteefu xale bi ñu teg ko ci sa loxo ni la mokkal alxuraan wala ay yaxam, mooy ne boo ñëwoon tàggee ma ko suba it baax na. Kon loolu ak ni doom toll ci waajur, loolu day wane ni alxuraan sore na ci Sénégal yi. Sénégal yi dañ ko def muy seen moomeel. Noonu la daara dunde ba ay jamono yu yàgg, jaar fu sori nag, jaar fu sori ba tubaab bi egsi fi nag. Bi tubaab bi ñëw fekk na daara def fi lu mat 500 at lu ko ëpp, tasaaroo daj kapp Sénégal. Daara yu mag a mag nekkoon fi, bokkoon na ci Pire ak yeneen yu dul yooyu. Bi tubaab bi ñëwee dafa xool réew mi, gis daara ni mu sampoo, Gis lislaam bi ni mu sampoo, gis nit yi diine yi niñ tasaaroo ak niñ leen déggale ca moom li mu bëgg bu yeexee daara gàllankoor ko, mu daal di def, mu daal di indi ay pexe. Pexe yi bokk na ci mooy teg beneen daara ci peggam, wujjale ko. Loolu mooy jéego bu njëkk bi mu njëkk a def, wujjale ko, mooy teg daara pour teg l'école, l'école am moom mooy école bii ñu xam léegi. Boobu benn la ci, mooy daara dafay beru woon, léegi da ko wutal wujj, muy jéego bu njëkk. Jéego ñaareel bi mooy dafay jël ay dogal ni day nos daara, da koy nos, da koy organiser. Ñetteel bi mooy dafa jëfandikoo doole, dafa jëfandikoo doole mooy soldaar si, waaye jëfandikoo tamit xaalis. Yooyu danañ ko gis ci anam bu gaaw. Kon dafa def daal li Serigne Touba daa tudde xupp ak xëpp. Ku nangu ñu xëpp la, mu xëpp la, nga def liggéey, nga def lim la def loo. Ku bañ mu xëpp ko, mu xëpp ko. Noonu la ko doon defe. Danañ ci tudd tuuti rek, mooy ku mel nekk Faidherbe. Louis Faidherbe bokkoon na ci ñi teewaloon France fii ci Afrique soowu jant. Ca Sénégal moo nekkoon capitalu réew yi France tegoon loxo, ñu daa ko tudde AOF. 1857 ci weeru juin, ci 27 fan, Faidherbe bu moom dafa génne ab dogal. Dogal booba jeexital na ci ëllëgi daara yi. Dogal boo xamante ni danañ tudd ci lenn yi ci nekkoon, mooy décret la génnoon, décret. Lenn ci dogal yi mu jëloon mooy ni léegi mayatuñ kenn ku ubbi daara ci amoo ci ndigal, mooy autorisation. Dem rek fàkk gor ab tool, gor ab dëkk, sanc daara, jeex na. Loolu lañ njëkk a tere. Daan ne kon autorisation la ñuy am. Mu doon lu yees teq ci waa Sénégal. Ñaareel ba mu ne ñi ko sañ ca dëkk Ndar, ca Ndar booba moo nekkoon capitalu Sénégal, bala ngaa sañ a sax ñaan ñu may la ngay ubbi daara, dana fekk nga dëkk biir Ndar 7 at. Su fekkee ne diir ba nga fa dëkk matu 7 at, amoo sañ-sañu sax ñaan. Muy ñaar. Ñetteel ba mu ne képp ku ñaan ubbi daara bañ jox la ko, 3 weer yu nekk da nga bind li ñuy wax rapport, yónnee ma ko, wan ma daara ji fu mu toll, nu liggéey bi tëdde. Te ci français nga koy def. Ci français nga koy def. Léegi su ko defee daal di cay dolliwaat ni xale yiy jàng ci daara ji, képp koo ci xam ne am na 12 at jëm kaw, doo yem ci alxuraan ji dong, waaye da nga koy booleeg école tubaab bi di jàngi français ngoon. Ku am 12 at jëm kaw, loolu ngay def, waaye dootoo yem ci alxuraan ji. Beneen dogal boo xam ne 1870 la génn, ci weeru février, ci 21 fan, moom it ñëw bu dana dëggal loola. Waaye autorisation bañ waxoon ni ku bëgg ubbi daara da ngay ñaan ndigal, léegi dogal bu bees bi da cee dolli ni moom ka koy ñaan sax war naa dégg tubaab. Ka koy ñaan war naa dégg tubaab, di ko wax, di ko bind. Daal di dolliwaat ci ni ndongo yooyu ñu doon wax ni boo amee 12 at jëm kaw dootoo yem ci alxuraan ji, waaye da nga koy boole ak jàng tubaab. Bépp ndongo bu ko def 2 at ci déggoo tubaab, dañ lay tere boole bi te ca alxuraan ja ngay taxawal wéyal tubaab bi. Yii yenn la ci ay dogal, bari na dogal yim jël. Waaye nag xëpp bi tamit, xëpp bi moom mooy neexal bi ci la. Neexal bi mooy bépp sëriñ daara wala kilifa diine gu topp ndigal yii di ca góorgóorlu sa kemtalaay kàttan, am nga ndàmpaay yi 300 francs français, mooy 300 ci ay francs, mooy ndàmpaay. Te booba xaalis bu weex tàll la, lépp ngir xirtal leen ci ñu topp ndigal tubaab bi. Teewul am na ci ñoo xamante ni yii nanguwuñ ci woon a tënku. Léegi nag foofu la jëfandikoo soldat si, jëfandikoo ngànnaay, jëfandikoo armée. Ay daara yu bari ñu lakk ko, tas ko, lakk kàggu yi fa nekkoon. Wax nañ ni lu toll ci 40,000 daara ci diggante tas, diggante lakk, ci diggante dàq.
Yoo xam ne def nañ ko, tubaab bi def na ko fi ci biir Sénégal. Bokk na ci daara ji ci gën a siiw muy daaray Pire, nga xam ne dafa rëyoon Afrique soowu jant, bokk na ci yi fi gënoon a rëy. Fu ne leen nit ñi daa jóge dafi jànge, ba nit ñi daa ko tudde université. Dafa xëy xëy dem lakk ko nib sébbu, lakk kàggu ga mu doon ab doom. Kon boo xoolee lim bi rek eggoon na ci 40,000 daara yoo xam ne kii ànd ak loolu lépp nag sunu mag ñi di góorgóorlu di jànkonte ba daara egg si tey may ñu tala toog fii, ñu tala toog fii. Kon noonu la fi tubaab bi nekkee woon. Ñuy dem ba Yàlla dogal àppam jeex, réew mi moom boppam, ñu wuutu ko fi. Ñi ko fi wuutu bokk ci ñun, doon ay nit ñu ñuul, waaye nekkoon nag ci yarub tubaab bi, jàngi woon tubaab, ñëw Yàlla dogal ñu yor nguur gi. Ñooñu bi ñu yoree nguur gi sañatul la tubaab bi doon def, waaye politique bi ñu def ci 40 at yi topp ci ginnaaw bi Sénégal moomee boppam, 40 at yooyu nguurug Sénégal dafa seetaan, amu ci defar, amu ci yàq, terewut, diglewut, neexalut, tëjut, seetaan la ci def. Ku juum ba def njuumte yoon dal ci sa kaw, waaye amatu ci kii seetaan. 40 at mu seetaan ko. Kañ la ci tàmbalee dugal loxoom dëgg-dëgg ci daara laa wax, daara mooy 40 at ginnaaw bi ñu moomee suñu bopp, mooy 2002 bi Ablaye Wade toogee jëm si nii ba fii ñu toll, mooy 20 at yu weesu yii, 22 at yi ci la nguuru Sénégal nag léegi soppi gisin, commencé dugal loxoom ci biir njàngum daara. Xam na ni munta sotti daara moom lu ñuy wax ci njàng faw yàgg-yàgg faw ñu wax ci. Ci la ko tàmbale, ci la Ablaye Wade jël ay dogal yu baree bari. Dogal yooyu bokk na ci dogal yooyu moo indi fu mu nekk nii. Xam ne waxtu bi du mayee ñu joxe yenn détails yi, waaye moo mayee daal nguur gi mujj na am daaray boppam léegi daal ci gàttal. Fu mu nekk nii yéen ni sëñ Moustapha mii amee daara, léegi nguur gi amee na ko daaray boppam ni mu amee école. Biir Sénégal fu mu nekk nii am na lu mat 64 daara yoo xam ne nguur gi moo moom 32 yi, moomee comme ni mu moomee école français bi, moo ko samp, tànn ña fay liggéey, ña fay jàngale alxuraan ak ña koy jiite ak ñëpp. Loolu muy guléet nga xam ne ku yeewoon suñ maam ya fëgg leen ni leen ah nguurug Sénégal de samp na daara moo ko moom, danañ ne lii munta nekk. Foofu la liggéey bi toll fu mu nekk nii. Loolu moom mat na waxtaanu boppam, fi mu jaar ak li ñu jaar ak yi ñu ci def ak yooyu yëpp. Kon ngeen xam ne kon démbi daara bu doonutoon kaaraangeeg Yàlla, ndax Yàlla moo wax ni maa wàcce alxuraan te maa koy sàmm, bu doon tuut loolu fay na bu yàgg waxtuñ ko, ndax fi ñu ko jaarale dafa ëpp. Loolu ab kii bu gàtt la pour ñu xam ne kon lii ñu yor njëg gi maam yi joxe, kilifa yu mag yi joxe ko, dafa rëy lool laata muy egsi ci sunuy loxo. Loolu nag kon bu ñu ci xasee ba nekk di ci xëy di ci gont, dana Yàlla ñu xam lan moo ci sunuy àq ak lan moo ci sunuy warteef, te loolu mooy tombum ñaareel bi. Ma fàttali ni jàng ak jàngale du mbiru kenn nit, du mbiru kenn nit, te du mbir muy xew ci benn bis ak ci benn jotaay. Moo tax ñu di ko tudde amaliya taraakumiya wa tasharukiya. Nit ki li muy xam mënoo ko ko sol ci benn jotaay, mënoo ko ko sol ci benn fan, mënoo ko ko sol ci weer wala ci at. Dafay jël ndànk-ndànk, loolu la ñuy wax taraakumiya, dafay tegaloo di ñëw ndànk-ndànk. Du lu kenn nit di joxe. Jàngalekat bi rek du ne lu donga bi xam ci àdduna mag ko xamal, ndax donga bi ci njaboot la bokk, di jëflanteeki nit fenn fu ne ak lam fay jëlee ci xam-xam. Kon yar ak jàngale du mbiru kenn nit, waaye mbiru mbooloo la. Loolu it buñ ko xamee dana baax lool. Kon jàngalekat bi nag da cee am solo lool, jàngkat bi tamit am ci solo lool. Lan mooy àqi jàngalekat bi? Ay àqam. Àq yooyu dama ko classé ñaar: àq yu aju ci liggéey bi mooy xuquuq mihaniya wa maddiya, aju ci koppar, xaalis ak ci liggéey bi. Bi ci njëkk mooy tàggat, àqi tàggat. Jàngalekatu alxuraan bi am na àq ci ñu tàggat ko, am na àq ci ñu tàggat ko. Kan moo koy tàggat nag? Ka koy liggéeyloo. Bu fekkee ne nguur moo ko jël liggéeyloo ko, nguur moo am warteefu tàggat ko. Su fekkee ne nag Nguur jëlu ko, waaye askan wi ñoo ko dénk seeni njaboot. Askan wi moo war a def pexe ngir balaa ñu koy dénk seeni njaboot ñu tàggat ko ba noppi. Ndax it nag liggéey bu nekk dafa laaj tàggat. Menuisier bi balaa muy dagg ay bant di defar ay lal, dafa fekk ñu jàngal ko naka lañ koy daggee, naka la ñuy jëflante ak bant ba mu mën a defar lal. Menuisier métallique bi noonu, docteur bi balaa muy faj dañ koy tàggat. Dawalkatu oto bi laataa muy sañ a dawal di yóbbu ay nit di dem ak dikk, dañ koy jàngal ni ñuy dawalee oto ba xel dal ci, ñu jox ko lu firndeel ni mën na ko. Kon nag jàngalekat bi tamit laataa muy jëflanteeg doom xale yi war nañ leen a tàggat. Tàggat ci ñu xam liggéey bi lan la, lum laaj. Tàggat ci ñu xam kii ñuy jàngal fan la at yi toll, lan la ràññeekoo, lan mooy xalaatiinam, lan mooy yëg-yëgam ak yu mel noonu. Suñ ko deful musiba naaru laahi lay jur. Ndax lu tax mooy bu boobaa donga bu mag mooy jàngal donga bu ndaw, donga bu mag mooy jàngal donga bu ndaw. Démb donga la woon nekk ci ron kilifteef, tey moo yor kilifteef gi, yor ay donga war leen a jàngal. Diggante boobu bu fi summi mbubb solaat mbubb amut dana yéeme. Kon bu boobaa day tari rek lañ ko jàngaloon. Looloo tax il faut que ñu tàggat ko. Comme que nag askan wi moo koy def, askan wi moo leen yoreel ab tàggat, def na ko wala defut ko, loolu meneen mbir la. Ci loolu la ñuy occasionné sant waa Touba ci kanam, ndax taxawaay bi loolu mënu cee ñàkk lool. Ñàkk tàggat gi moo indi li ñu dégg ci daara yépp, fitnaal geeg nattu yi ciy dal, bakkan yi rot ak egg nañ ci kaw kii ak kalaak, yoon loxo di dugal, yoon di dugal loxoom ci daaraak yooyu yëpp li ko waral ñàkk tàggat gi. Buñ tàggatoon rek du ma ne dana fi jeex, waaye dana wàññeeku bu baax a baax. Moo tax yéen it jot ngeen a jaajëfal, ndax nangu ngeen a ñëw wut si lu mel nii. Boobu mooy bu njëkk bi. Ñaareel bi mooy payoor. Jàngalekat bu nekk am na àqi ñu fay ko. Waxuma fay Yàlla, loolu leneen la moom, waaye ñu fay ko ndax dafa wuutu askan wi ci xale yi. Kenn ku nekk, waajur wu nekk yaa am warteefu jàngal sa doom, yar ko. Boo ko fa mel nag teg ko ci ay loxo ba noppi dem ci sa yitte, na la leer na sa yitte yooye nga doxi, borom daara ji am na yitte yu ni mel ca doxiwu ko ngir dalaa wuutu ci sa doom. Kon la tee mu doxi ko yaa ko war a dij foofa. Su ko defee am na àq ku ko fay ak payoor. Alxuraan nag am na ñoo xam dañoo def ci seen bopp ni dafa ànd ak ngir Yàlla. Waaw, mën na ànd ak ngir Yàlla, waaye bu àndee ak yilla tamit du ci yàq dara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax: inna axaqa ma axadtum alayhi ajran kitaabullah. Li gën ci li nit di def ñu di ko ci fay mooy téereb Yàlla bi. Kon bu kenn am tiitaanga jàpp ne jàngale Alxuraan àndut ak kii, am na yoo xam ne bu ngeen ko nangoo ñu teg leen ko. Nit ñi ñoo gëm loolu, dañuy dem fab seen doom yóbbu ko ca l'école ba di fa fay 30 000, 25 000, vingt nangam, di ci def xaalis bu weex tàll ngir mu jàng. Te buñ ko yóbboo ci daara, ci seen xel ñoom ak niñ ko xalaate mooy ne daara moom ngir Yàlla la. Bu weer jotee ñu joxe ay 200 rek, ay 100 rek, ay 300 rek, ñu kenn xamut loo xam ne yorut njaboot. Kon loolu it war nañ koo seetaat. Loolu it Serigne Touba ci boppam feddali ni ko, wax na ko, wax na ni taalimuhu kada wa in bi ujra jawazaha imaamu daaril hijra ci Masalikul Jinaan, wax ni imam Malik miñ daa tudde imaamu daaril hijra daganal na nga jàngale Alxuraan ñu lay fay. Fa xayru ma taxaltumu alayhi ajran kitaabullahi bi tanbihi. Sëñ Tuubaa tamit loolu la waxaat ne li gën ci li ngeen di fayu alal mooy téereb Yàlla bi. Kon bu ci kenn am tiitaange, yàqu dara ci tiyaaba Yàlla ji, sell la yéen a ji rek soobu ci, waaye nag lalu lay tax nga mën faa toog, loolu it da cee baax. Waxuma la fay gi, waaye dañ ko war a gaawe. Bu weer dee mu gaaw, waaye di diing diingal ba weer wa xaajaat, weer wa nar a fekk moroom ja, lépp ngir ne jàngalekat Alxuraan la rek. Jàngalekat Alxuraan bi tamit rusa wax nit ci Yàlla jàpp ak njàmburam di jéem a def ay pexe di daaba daabaloo, yooyu yëpp dafa war a jeex. Loolu yonente bi alayhi salaatu day wax ni ku ngeen di liggéeyloo ku nekk balaa aw ñaqama fendi na ngeen ko fay. Loolu màndargam gaaw la, màndargam gaaw, ndax liggéey bi du liggéeyu benn fan. Mooy ne rek ku ngeen di liggéey loolu lu nekk na ngeen ko fay ca nam gën a gaawee. Beneen àq bi mooy sëriñ daara yi Am nañ àq ci ñu bañ leen a teg luñ mënut. Bu leen nangu kenn di leen teg lu ngeen mënut, waaye bu leen ko tegoo tamit. Bu leen ko tegoo, bu leen ko kenn teg ci bu leen ko tegoo. Loolu mat na cee xam, ndax Yàlla mi ñu sàkk sañ lu ne, moom moo na wax ni teguma kenn lu mënut. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Kon loolu war nañ koo kii. Am na ci sëñ daara yoo xam ne dañuy jël lim bu baree bare boo xam ne da leen di leer ne njàng mu baax mënu faa am. Leer nañ ci seen bopp moom. Boo leen waxee lay wiñ lay wax naan ah boo ko defut kat xale yi dañuy taxawaalu. De toutes les façons lu mën a xew, yow moom sa daara mënut a jël àdduna, mënut a jël waa Sénégal gépp. Kon kay yow da ngay jël la nga man, keneen jël la ma man. Ku Yàlla dogal narto jàng, ñoo xam ne narto jàng, waaye boo xasee ba jël li nga man nga def ci yitte ba njàng ma mucc ayib. Waaye dajale ay nit ñoo xam ni kenn xamut nuñ toll, njàng ma du baax, yor ba du baax. Loolu it luñ war a xoolaat la. Bokk na ci ay àqam muy xuquuq maanawiya. Xuquuq maanawiya mooy loo xam ne du koppar bu ñuy laal, du xaalis bu ñuy laal, du ay tàggat, waaye ak yëg la, yëg. Ñu xam ne yéen ñii ay nit ngeen yu am valeur, ñu jox leen seen wàccuwaay, jox leen gëdda, jox seen liggéey gëdda, ca bañ a jàpp ni ñu amut métier ngeen. Am na ci ñoo xam ne jàngum Alxuraan defuñ ko métier, dañu jàpp ne amul métier. Yooyu moo war a jeex fii. Métier la, balaa woon ngaa xam ne métier la mu bañoon fee am. Waaw, fu mu ne gasum foos mi métier la, ci nit ñi nangu nañ ni métier la. Mool ak yeneen yu ni mel, xeebuma benn liggéey, waaye yooyu bu dee métier, yow muy liggéey ci xelu doomu aadama di wuutu jullit ji ci ñu bañ a am bàkkaar, ndax bu ñëpp maase woon doxi seen yitte comme man, comme ma dem ba, kon bu boobaa ñëpp maase am bàkkaar. Yow nga ne déet, naa dox diggante askan wi ak bàkkaar, kon naa dem wuutu leen foofa ndax kenn du am bàkkaar. Loolu kay rëy na. Nga bokk tamit ci li tax Alxuraan di aaru, di sàmm, di wéy ba yowmal xiyaam. Loolu kay ab liggéey la. Dafa des nag ñu war a wax waajur yi, leeral leen bu baax a baax mbir mi nu muy doxe. Kon ñu jox leen gëdd, waaye yéen it ngeen jox ko seen bopp, ndax wuude kat nu mu la gisee rek na lay awale. Waaw, su ko defee bu boobaa kon ngeen jox bopp seen bopp gëdd, nit ñi jox leen gëdd. Ku nar a dox ci seen kaw ngeen lànk, jox métier mi yitte. Loolu yenn ci àq la yoo xam ne yagoo da ngeen koo jagoo, jàngalekat bi moo ko jagoo. Mu am ay àq yuñ bokk diggante jàngalekat bi ak jàngkat bi, muy xuquuq mushtaraka. Yooyu bokk na ci mooy fi ñuy jànge, barab bi, ndax mbir mu nekk tamit dañ koy wutal barab. Doo nekk ci jaww ji nii di ko ci def. Il faut mu am espace, il faut mu am temps, zaman, makaan. Makaan barab bi dañ ko da ngeen war a am barab yu baax, barab yu baax yu méngoog seenub liggéey, lu méngoog gëdday liggéey bi. Loolu mooy mën a tax njàng mi mucc ayib. Loolu nag yéen ak jàngalekat, yéen ak ndongo bi yéen a ko bokk, ndax barab bi yéen ñaar ñépp a fay nekk. Askan wi moo leen ko ameel. Su fekkee ne état la, état moo leen jël, moo leen ko ameel. Bu leen jëlul, askan wi moo leen jël, moo leen ko ameel. Ci noonu it dañuy rafetlu taxawaay Touba ci kanam mi nga xam ni mi ngi dox ci taxawal ay daara tànneef ba ubbi na benn bi ak yeneen yu muy kii. Loolu it lu mat a rafetlu la. Beneen biñ bokk mooy kaaraange. Jàngkat bi ak jàngalekat bi ñoom ñépp aajowoo ñu aar leen. Barab bu baax bu am kaaraange, seen xel di dal, seen fit di dal ci foofa ñuy jànge ak fa ñuy jàngale. Loolu ñoom ñaar ñépp ko bokkule. Foo xam ne boo fa nekkee doo am tiitaange ci ku la fa fekk di la agressé wala di la def lu dul noonu. Loolu am ngeen àq ji, am ngeen àqi dallu, li ñuy wax bër, noppalu, ndax nit day aajowoo noppalu léeg-léeg. Mooy waral bis bi ñu am ci diggante bu ñuy noppalu, mooy waral ay bis gi ñu am ci ñaari bis yu ñuy noppalu ci misaal, mooy tax at mi ñu ciy bër. Kon noppalu munta ñàkk ci dund, faaw loolu it seen àq la. Kenn waru leen a sañ a liggéeyloo ca du ngeen bër.
Am ngeen àq it ci li ñuy wax ar riaya saxiya, mooy ñu taxawu leen ci wàllu wér-gi-yaram. Loolu lu ama am solo la moom it. Loolu yéen ak ndongo bi yéen a ko bokk, ndax nit ngeen ci it, boroomi njaboot ngeen, yéen jàngalekat yi. Su ko defee da ngeen di aajowoo ku leen taxawu ci seen wér-gi-yaram ak seen wér-gi-yaramu njaboot. Fonctionnaire yi, suñ classe yi di liggéeyee ci école nguur gi, ci misaal, nguur gi dalay ameel saa boo xamante ni ci wàllu faju da ngay dem di faju ji, am na ci lu pàcc bu rëy boo xam ne moo koy gàddu. Ci misaal, soo dee dem di faju ji te nekk fonctionnaire, boo demee am na xeetu faju yoo xamante ni la nga ca war a dépenser bu doon juróom, dañ koy xaaj, bu li nga ca war a dépenser dañ koy xaaj juróomi xaaj, ñeenti xaaj yi nguur gi joxe ko, benn bi ngay joxe. Moom la ñu tudde un cinquième. Maanaam bu fekkee ne woon da ngaa war a joxe 10 000 francs ci analyse, 10 000 francs yooyu la ñuy séddale juróom, ñeenti xaaj yi la nguur gi joxe, benn bi rek ngay joxe. Nga xam ne daanaka dañuy wax 1000 francs yaakaar naa ngay war a joxe, wala 2000, ah waaw, 2000 francs lay jox ngay joxe. Loolu mooy ñiy liggéey ci nguur gi. Loolu yéen da ngeen koy yeyoo. Bu fekkee ne nguur gi moo leen jëloon, loolu da ngeen koy am. Waaye bu leen jëlut tamit, nor ci yoon war nañ leen a jàppale, organiser leen ba ngeen am li ñuy wax ay mutuelle de santé. Mutuelle de santé luñ xam la, mooy ay mbooloo yuy dajale seen, di ñuy dajale seen man-man di cotiser. Su ko defee ku war a jënd ordonnance wala nga def yenn yi, mu dugal ca loxoom fayal la genn wàll gi, muy 50% wala sax 70% wala 75%. Loolu dañ leen cee war a jàppale, ndax jamono jii li gën a sonal nit ñi mooy faju. Faju, faj sa njaboot lu méttee métti la. Ñiñ ciy jàppale sax dañuy jàmbale, dañuy jàmbat, waxuma laa kii. Kon yooyu am ngeen àq ji. Ndongo bi tamit am na àq ji. Fu mu nekk nii Sénégal am na lu ñuy wax CMU, mooy couverture de maladie universelle xaw ma. CMU boobu ndongo yi jàng ci école yi dañ leen ciy dugal fu mu nekk nii. Loolu it jàngalekat yi tamit ñoom ñi ngi bokk ci ay mutuelle ba noppi ak li leen état bi kii, ñoom foofu sant nañ ci Yàlla, ñi nga xamante ne ay fonctionnaire lañ. Waaye yéen ñii aaje woo ngeen loolu. Ci loolu dafa mel ne état bi mi ngi ci doon xalaat, waaye nag sotteegutoon, ndax yéen ak seen digg ak nguur gi dafa am aw làcc bu ñu war a lijjanti ba noppi. Ndax li ñuy wax statut daara, il faut que ñu lijjanti ko. Nguur it ni muy doxee, alal ji ñépp a ko bokk. Dañ ko koy nattal ci gafaka gi ni ko yow mi yor, yow mi jiite réew mi, yéen nguur gi, yéen a ñuy wuutu ci suñuy yitte, yéenay wax ci suñu tur. Nattal nañ leen gafaka ak sàngam, ne lii dem ci njàng mi, lii dem ci wér-gi-yaram, lii jëm ci kaaraange, lii jëm ci lee, lii jëm ci lee. Loola ñuy natt mu jëm ci wàllu wér-gi-yaram, yéen ñii da ngeen cee am àq. Kon ci dañoo war a seet ci ban anam àq jooju ci ngeen ci war a jote. Loolu mooy riaya as-sahiya, loolu it ci warteefu nguur gi la. Waaye nag il faut que bu boobaa ñu xam lan mooy daara, ñaata daaraa fi am, ñaata jàngalekat, ñaata ndonga, yooyu yëpp il faut que ñu xam ko. Bu fekkee ne nag bu nit bu ñëwee ci daara nga ne déet, nga rasu daal di dellu ginnaaw, daal di kenn du wax ak man ci sama daara, bàyyi leen ma ak sama daara, du sotti de. Ndax nguur gi it balaa dugal alal fenn, faaw mu xam fa mu koy dugal fan la ak lu fa nekk, lan mooy soxla sa, ñaata lañ, mu mën a natt luñ aajowoo mu defal leen ko foofu. Loolu it il faut que ñu déggee ko noonu. Il faut que yenn xalaat yi ñu dindi ko. Tubaab bi moom nekkatu fi, dëgg la nag, ku ndóobin rey maamam bu gisatee lu ñuul day daw. Waaye léegi ñu nag ñun la ci suñ biir, faw ñu am confiance. Ñenn ñi yor dogal bi di rafetal seen yéene ak seeni jëf, ñi ñuy jëfal ñoom it rafet njort ba keroog ñuy gis lu war a dindi rafet njort boobu. Waaye nag loolu bu amul du sotti. Kon yooyu lenn la ci ay àq yoo xamante ni yenn yi àq ak yelleef, yenn yi jàngalekat bi moo ko jagoo, yenn yi moo ndongo bi ñoo koy bokk. Ndongo bi moom lan mooy ay àqam? Wàllu wér-gi-yaram googu ñu doon wax, duñ ci dellusiwaat, àq la ci moom, ci lekk gu baax, ci nekk fu baax, fu set, ba noppi ci njéem koo fegal wéradi, ca bu ko wéradi dabee ñu faj ko. Yooyu ay àqam la, dañ cee war a góorgóorlu. Du ma ne jàngalekat bi la war, waaye ay waajuram la war.
Ay waajuram ñoo war loolu. Yéen li ciy seen wàll mooy bu ñu leen joxee gone, bu xale bi bu ngeen yëgee ni wéradi na, ngeen bañ koo téye ci daara ji ba mu ne làcc, ngeen di ko door a jox ay mbokkam. Am na ci biir daara yi ñuy def loolu. Bu ñuy waxtaan tamit nag, il faut que ñuy wax liy am. Mooy am na ci ñoo xam dañuy yéex a joxe gone bi, dañuy jéem a def seeni pexe, di ko téye, di ko téye ba mu ëppi loxo, ñu woo waajur mu jël si ko. Nga xam ne buñ koy jël si, fitna lañ koy jël see. Lañ cay def ngir faj ko, bu ko teeloon a jox lu ko yées lañ cay def, bu Yàlla nar a dogal mu wér. Kon bu leen téyeeti xale yi ci loo xam ne leer na leen amu leen ca pexe. Xale bu tëddatee rek, na ko waajur wi teel a yëg, na ko teel a yëg. Loolu moo ci seen warteef, ndax mënu leen koo faj. Faj seen bopp ak seen njaboot da leen doy sëkk yitte. Loolu kon bu leen téyeeti xale yi, ndax loolu dafay yokk joote. Mooy li ñuy wax yépp yooyoo koy waral. Am na ci ñoo xam ne ci rafet njortu lañ koy def. Ah, lii de du dara, xëy na nangam nangam la. Du dara, bala ngaa mën a wax ni dara la wala du dara, dafay fekk nga xam ko. Lii wàllu wér-gi yaram la. Lépp loo ñaaw njortu rek, teel koo wax waajuroo mu jël responsabilité. Loolu ak xale bi la. Ak xam la tamit ci kaaraange, mooy mu nekk fii mu nekk ci daara ji, na fi xelam dal. Na ngeen fexe ba xelam dal. Xel ma nag, la koy dalal ci yéen lay jóge ak fi muy dund. Li muy gis, di ko dégg, ñu di ko ko def, lépp dafa war a dugg ci cadre dalal xel. Waaye su fekkee ne wax ji, saa booy wax ak moom, kàddu gu jóg gu yëkkatiku, doo leeral sa kanam, ca yar bi jege la lool, ñaar ngalam lacc nga dóor, xat ga lay na nga dóor, yooyu dafay yóbbu fit. Bu yóbboo fit nag, xel duutu fa des. Bu fit demee, xel tuxu. Bu fit demee, xel tuxu. Bu ngeen demee ci sóoratu Shuara, yonent Yàlla Muusa bi ko Yàlla yónni, da ko formé ba noppi. Sànnil yat wi, boo ko sànnee mu nekk jaan. Muusa nar a daw, mu ne ko bul daw, jëlaatal yat wi. Mu jëlaat yat wi, yat wi nekkaat yat. Dugalal sa loxo ci sa poos, boo ko fi dugalee dana weex waaye du la gaañ. Mu dugal loxo bi weex, mu génne delluwaat ni meloon, mu defaraat ni meloon. Yàlla da koo tàggat, tàggat ko ba fit wi dal. Ndax kam ko naroon a yónni dafa nekk ci nguur ba màndi ci nguur, tàmmatut ku koy diŋat, mooy Firawna. Wax nañ ni nekkoon na ci 400 at ci nguur, wàllu dictateur, eggoon na ci foo xam ne taarix da koy nettali. Maanaam faat bakkan moom, moom naan ndox la yemale woon. Moo tax bi ñuy yónni Moussa, Yàlla da ko waajal, da ko waajal, formé ko. Ca teewul Moussa dafa tiit. Bi mu koy yónni, bi muy kii, Yàlla da ko mujj artu ni ko nag man ñi may yónni doonu waruñoo doon ñuy ragal. Daan di koy jox yóbbal formation. Formation tamit beneen bi bokk na ci, mu ne ko boo ko demee nag, ànd ak loolu lépp nag, maa lay ngemb, maa lay aar, waaye nag bu ngeen demee na ngeen ànd ak dal, di ko wax wax ju nooy. Xam nga loolu bu fekkee ne Yàlla lañ yónnente la ñuy yónni di ko waajal waajtaay wu toll noonu, kon asama ak jàngalekat moom it dañ ko war a waajal yu mel noonu. Kon ndongo bi nga xam ne day jàng moom it dañ ko war a yor yoreen woo xamante ni day dalal xelam, day dalal xelam. Ca loolu yéen a ko war a def, ca loolu yéen a ko war a def. Dóor nag, mettital rek ci boppam laay wax. Mettital dafa doon lu mat a moytandiku. Mettital dafa doon lu mat a moytandiku. Mettital ak fitnaal mën naa nekk dóor, mën naa nekk kàddu. Ñaar yëpp ay gaañ, ñaar yëpp mooy gaañ. Yàlla da koo tere.
Benn benn benn.
Xale bu ndaw dañ ko war a aar. Xam nga askan wi, ku la gën a néew doole, gën laa néew pexe, moo la gën a aajowoo kaaraange. Moo tax askan wi, xale yi ñoo gën a aajowoo ku leen aar. Ci biir xale yooyu, jirim yi ñoo gën a aajowoo kaaraange. Kon ku la gën a néew doole, gën laa néew ay pexe, moo la gën a aajowoo kaaraange. Ci mag ñi it, diggante góor ñi ak jigéen ñi, jigéen ñi ñoo gën a aajowoo kaaraange, ndax dañoo nekk ci ron kilifteefu góor ñi. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa santaane ñuy taxawu jigéen ñi, di taxawu gone yi, rawatina jirim yi. Jirim yi moom da cee wax wax yu rëy moom. Kon yooyu gone guñ la dénk ku nekk war ngaa bàyyi xel loolu. Yàlla fi mu diglee doore yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daanaka mën nañoo wax ni ci jàngale julli rek, ci jàngale julli ci li ma gisagun, daanaka fi la santaane ñu dóor ci xale. Waaw, ci jàngale julli, tàggat nit ci julli, tàggat nit ci julli, fi la santaane ñu dóor xale, dóor xale. Ca xoolal ni mu ko santaane, daf na xale bi bu amee 7 at digal leen ko mu julli, bu demee ba 10 at ci nanguwut ndigal loolu wala muy nar a të, na ngeen ko duma. Xoolal diggante ndigal li tàggat li dana jël 7 at ci diggante neexal, ci diggante teete, ci diggante jàngal xemmem loo, diirub 8 at. Ba ci ñeenteelu at ma nag ngay door a am sañ-sañu dóor xale, te loolu ci julli la. Waaye bu dee ci jàngale alxuraan waxu fi fenn, wala moom ban gisuma ko fenn fu mu ne dóoral xale bi bu jàngul alxuraan, waxu ko. Lu tax loolu? Ci julli la ko santaane ci xale, ca da nga ànd ak moom 3 at yoo xam ne neexal ne bu nebbal teete, ba ci ñeenteelu at ba bu ngay door a dóor, bu fekkee ne dóor war naa am. Ndax julli dafa nekk kenoog diine ji. Bu diine bu yonente bi noonu la ko melale, mooy kenoog néeg bi, ne diine ji néeg la, keno bu mag bi ko gàddu mooy julli. Ku julli, ku taxawal keno bi, taxawal nga diine ji. Ku daane keno bi nasaxal ko, mooy nasaxal nga diine ji. Moo tax solo sum am mu santaane ñu jox ko yitte ci tàggat ci xale yi ba joxe ci sañ-sañu ñu mën leen caa bàcc bàccal. Waaye jàngale alxuraan moom santaane wu fi fenn, wala boo ku ko gis nga wax ko fenn ci ñu dóor xale bi bu mokkalu. Ca ñàkk a mokkal dóor dafay wane ñàkk pexe ci jàngalekat bi. Benn, dafay wane ëpp doole jëfandikoo sa sañ-sañ. Moo tax dañ koo war a moytandiku. Luñ ci mën a góorgóorlu moo gën, rawatina liggéey boo xamante ni yow boo ko defee na nga ko war a defee, aljana ju taxaw mën na caa juddoo, aljana ju taxaw mën na caa juddoo. Léegi nga nar koo xajamal, loolu dafay daal di kii. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa gisoon benn saxaabi bu ñu tudd Abu Mas'ud. Abu Mas'ud da doon dóor benn xale. Yonente bi di dox di ñëw, di ñëw, gis ko muy dóor, mu mel ne daal da caa yem. Mu ne ko Abu Mas'ud, mu xam ne yonente bi mooy wax, mu daal di taxawal teg yar bi ci suuf. Yonente bi ñëw ba ci moom ni ko xale bii day yaa ko ëpp doole, yaa ko yilif, moo tax nga di ko dóor. Waaye na nga xam ni nii nga ko ëppee doole, yilife ko ni Yàlla ëppee na la doole lu xel mënta daj. Ca moo ne Yàlla de mi ngi lay yërëm, di la jéggal, di jéllale. Bi mu ko waxee loolu yaramam dafa daw. Abu Mas'ud nee na booba laa mujj a dóor gone, booba laa mujj a dóor gone. Ngeen gis ni kon xale boo ko dee dóor, yow sax sa yaram dafa war a daw, ndax da nga koo ëpp doole, dangaa nekk ci position de force, ba noppi ëpp ko jaaruwaay ci àdduna. Su ko defee loolu nag, boo jëfandikoo sa sañ-sañ rek, boo wëttuwut mën naa ëppi loxo. Moo tax yooyu di teewlu Yàlla ci kanam sa digg ak xale bi, ni nga ko ëppee doole noonu la la Yàlla ëppee doole, lu xel du daj. Su ko defee kon Yàlla ni mu lay yërëme di la jéggal, tegu la fitna ci àdduna. Ca bu ko neexoon mu teg la fitna doo xam ne dootoo talati dara. Kon bu dee ànd ak yow ci yu noonu, yow it xale bi war ngay ànd ak moom ci yërmande. Ca teete xale dafa baax. Am na xale boo xam ne dafa mas di sukk ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax di caxat caxatee ndab li. Yonente bi dóoru ko, gëdd ko, daf na ko yaa xulaam, yow xale bi, kul bi yaminika, qul bismillah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik. Daf na ko gone gi, kaay ma laabire la, bu ëllëgee boo bokkee ki nit di lekk, bala ngaa lekk waxal bismillah, boo dee lekk na nga lekk ndeyjoor, ca deel yam ci sa kanam. Xale bi nee na ba ma waxee loolu mu dugg ci man, Booba laa gëj a cuqat cuqatee ay ndab ak dégg yu mel. Nga gis ne am na kàddu yoo xam ne boo ko waxee gone ci dal, mën naa am jeexit ci dundam gépp soppi ko. Waaye nag bu fekkee ne dangaa jàpp ne lu ne yar moo koy lijjanti, yaa ngi nax sa bopp. Loolu lijjantiwul dara. Wartee fii nag diggante jàngalekat bi ak kii bi, jàngalekat bi moom ci lay njëkk ci ay warteefam. Bokk na ci ginnaaw buñ ko joxee métier mi ba noppi nag, muy dox ci lépp lu koy suqali, lépp lu koy yokkal ay man-manam ak ay xam-xamam. Mooy di tàggatu comme nii ngeen def, lu ci am solo la. Fu ngeen dégg ñu ne ña ngi fay tàggat jàngalekat alxuraan ya, ngeen jéem a jël ci sa waxtu, seen waxtu dem tàggatu. Ndax kat suuf bu sutantee dañ koo jal, waaye ci cosaan sutante amu ci. Ñaareel ba, xale yii leen Yàlla teg seen kilifteef ci seen ron, na ngeen xam ni da ngeen leen a war a xirtal ci lu baax, toqantal leen ci, teete leen ci. Loolu mooy seen warteef. Su ngeen ko defut, wàcc ngeen yoon wi. Te loolu nag bokk na ci yërëm gone, wekk mag, di santaane lu baax, di tere lu bon. Loolu moo ciy seen wàll. Loolu it yonent bi moo ko diglu: laysa minna man lam yuwaqir al kabir wa yarhamu sahir wa ya'mur bil ma'ruf wa yanha anil munkar. Képp ku dul wekk mag, du yërëm xale, yoonam nekkul ci lu baax ak lu bon, ci digleeg tere, na ko leer ne bu raaxaloo ñu nit bokkut ci ñun. Kon ku bëgg a nekk ab jullit, da ngay jéem a dox ci liy soppi askan wi. Beneen bi ci des ci ay warteefam mooy maandu, maandu ci jëflante. Xam ne ay xale lañ leen dénk. Xale yooyu amul farparlandoo, amul jeng jëm ci kii ci kaa, wala ñoo bokk tariixa, wala ñoo bokk aw xeet, wala ñoo bokk kuñ gëm, wala kii baayam dafa am, baayam dafa ñàkk. Yooyu ku ko ciy def, bàkkaar bu rëy moo la cay fekk. Ndax loolu it yonent bi wax na ko nii: képp kuñ dénk ñetti xale, mu war leen a jàngal, yar leen, ca defu ko, ca yamalewu leen, bu ëllëgee buy dekki ca groupe kuréelu workat yi lañ koy boole. Kuréelu workat ya, wor, waaw, ndax loolu wor la, ndax askan wi dalaa wóolu ba dénk la ay xale, ngay xejj ak seen ci biir xale yi. Kon bu boobaa booy dekki ci kuréelu workat yi, ñu gis leen ñuy jeng. Ca gis ngeen xadis bi wax na ko: ayyuma muaddibin wuliya thalathatu sabiya min hadihi al umma fa lam yuallimuhum bi sawiya faqirihim maa ganiyihim wa ganiyihim maa faqirihim xushira yawma alqiyamati maal xaa'inin. Kan moo ci bëgg ñu dekkal ko mu nekk ci groupe warkat yi, ñu naan warkat yaa nga nële? Kenn waru ko bëgg. Te loolu ñàkk yamale moo koy waral. Te loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Beneen bi ci des mooy ci seeni warteef mooy ngeen xam ni Yàlla ni mu binde nit ñi yemalewut. Nit ñi yemuñ ci seen bind wàllu wér-gi-yaram, yemuñ ci seen yëg-yëg, yemuñ ci seen man-manu xel. Loolu il faut que ngeen bàyyi ko xel. Waaye kii mokkal na su mun tey, faw kii dana ko mokkal, loolu wurta demee noonu. Il faut que ngeen xam ni wuute dafa am. Te loolu it yonent bi jàngal nañu ko ci anam yu wuute. Benn laaj, ay nit ñu bari laaj nañ ko yonent bi, mu tontu leen tontu yu wuute. Loolu mooy ni, mooy lan? Mooy dañ koo wax ni ko: ayyul a'mali afdal? Ban jëf moo gën ci jëf yi? Ay nit ñu bari laaj nañ ko ko, mu jox leen ay tontu yu wuute. Benn laaj kay xanaa wenn tontu la war a am, waaye da doon xool jamono bu nekk ki ko koy laaj kan la ak lan la gën a aajowoo, mu tontoo ko foofa. Looloo tax biñ ko laajee laaj boobu, tontu na. Am na koo ci xam ne da koo laaj, mu ne ko, ni ko: ban jëf moo gën ci jëf yi? Yonente bi ne ko: jaamu Yàlla, bàyyi bokkaale. Keneen laaj ko ko, mu ne ko: gëm Yàlla ak jokku mbokk. Keneen laaj ko ko, mu ne ko: rafet jikko. Keneen laaj ko ko, mu ne ko: moytandiku mer. Keneen laaj ko ko, mu ne ko: julli ci waxtoom. Keneen laaj ko ko, mu ne ko: joxe aw ñam ak nuyoo. Keneen laaj ko ko, mu ne ko: jihaad ci sabilillah. Benn laaj rek la, waaye tontu yu wuute la ko tontu. Maanaam docteur la woon. Kenn ku ci nekk jamono bi nga ko koy laaj, fan la sa jikko gën a sooxee, fan la sa dund gën a sooxee, mu jox la saafara soos. Ku ci sàggane julli, mu ne ko julli ci waxtu. Ku ci sàggane joxe aw ñam, mu ne ko joxe ñam moo ci gën ngir xeltaat ko ci. Ku ci ñaaw jikko, mu ne ko rafet jikko. Ku ci gaaw mer di fat-fati, mu ne ko moytandiku mer. Noonu la ko doon doxale. Kon yéen bu ngeen yoree xale yi, na ngeen xam ne xale yii Yàlla bindu leen ñu yam. Ca li ngeen di yëg la ñuy yëg, waaye da ngeen a wuute ay jaaruwaay.
Da ngeen a ëpp ay jaaruwaay rek, ndax jaar ngeen fu bare, muy li ñuy tudde expérience de vie, xibratu fil xayaat. Loolu la xale bi manqué, waaye day yëg lu neex, di yëg lu metti, di naqar, day yëgoo naqar, di yëg mbégte. Loolu nag war nañ koo xam bu baax a baax. Beneen bi ci des ci seen warteef mooy ngeen xam fu jamono toll, ngeen xam ne la woon woon ni na. Jàngalekat bu nekk day xam jamonoom. Sama maam daana def lii, kon man loola laay def. Doo sa maam, sa jamono du sa jamonoy maam. Loolu nañ koy def ci xel, nañ koy def ci xel yi. Ñoom seen jamono ak seeni jafe-jafe lijjanti nañ ko, wéy na. Tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa alayha maktasabat. Kenn ku si nekk la nga def ci lu baax Yàlla dana la ko fay, la nga def ci njuumte bu ko soobee mu jéggal la, bu ko soobut mu door mu teg la cay daan. Waaye nag na ko sama maam defe daa defe noonu laa koy defe, ku koy def yaa ngi juum. Nit ku nekk doomu jamonoom la. Kon jamono ji il faut que ngeen xam ko. La woon wonni na. Jumtukaay yi gën nañoo am ak xarala, réew yi gën nañoo daje, am na ay déggoo yu ñuy xaatim di ci tënk réew yi ñu war caa dox. Am na ci yoo xam ne bu ko Sénégal sañee ca la weesu, jamono jii ñu tollu sañatu ko. Moo tax léegi ku laal xale gis ku la wax. Ci it kuréel yi nga xam ne dañuy aar àq doomu aadama, rawatina xale ak jigéen, ñi ngi ci biir réew mi ci kenn mënu leen noppiloo. Kon danaa ko def te kenn du ko fi waxe moom, ku ko bëgg da ngaa nar a sonal sa bopp. Mooy boo ko fi defee danañ ko fi waxe. Yooyu dañ koy def ci suñu xel. Kon il faut que ñu xam suñu jamono. Dafa mel ne ñu ngi may soññ ni ma waxtu bi mi ngi kii, xaaral ma taxañ ko. Kon léegi beneen bi ci des ci warteef yi, nañu xam li métier mi laaj ci ay teggin ak i jikko, ñu jéem koo melawoo. Ndar xëyut sotti, waaye nañ ci bay sunu waar. Bokk na ci melokaan yooyu mooy dëggu, dëggu ciy wax, sellal ciy jëf, muñ, nangoo tegowoo coono, laabir, amuk dal, yaatu dënn ci jëflante sa digg ak xale yi. Yooyu buñ ko defut mooy ni ñi ngi yokkatloo nit ñi te ñi ngi yàqal sax alxuraan. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni allimu warfuqu wa yassiru wala tuassiru wa bashiru wala tunaffiru. Dee leen jàngale mu ànd ak laabir, dee leen yombal mbir yi ca bañ koo jafeel, dee leen wax nit ñi luñ mën a dégg, luy leen di bégloo, di leen dolli yaakaar ca bu leen dawloo. Loolu mooy suñu liggéey ñun. Su ko defee kon am na melokaan bu ñuy melowoo ci daara yi, mooy duñ xemmemloo nit ñi daara, duñ xemmemloo nit ñi ñoñ daara. Yooyu it dafay war a jóg. Beneen bi ci des mooy toroxlu. Kenn ku si nekk ci ñun war naa gën a xoolaat bopp. Xale yi nag seen warteef moom weesuwut ñett, ndax it ay xale lañ, yoruñ benn responsabilité. Bi ci njëkk mooy topp ndigal. Xale dañ ko war a tàggat ci topp ndigal. Bu nekkee daara faaw mu xam ne daara ji am na ay loi, ay tëralin. Yooyu moom nañ ko ci tàggat mu jaar ci, di ko digal liñ ko war a digal, di ko tere liñ ko war a tere, mu tënku ca. Ñaareel ba mu góorgóorlu ci njàngam, ndar xëyut sotti, na góorgóorlu. Ñetteel ba na muñ, xam ne njàng mu nekk day ànd ak coono. Coono nag bu ca war a ànd laa wax, waxuma coono bu ci joox si de, coono bu ànd ak métier bi lañ lay tegoo, waaye coono boo xam ne waru caa am dañ ko koo teg, loolu moom dañ ko war a bañ. Benn boroom xam-xam dafa wax lu am solo, daf ne ku nanguwut a tegoo coono jàng ab diir dana tegoo coono réer dundam gépp. Ku nanguwut a tegoo coono jàng ab diir dana tegoo coono réer dundam gépp. Mooy ku nanguwut a sonn ngir teraanga ab diggante bu ndaw, ne la leer na sa dund gépp ci coono nga ko nar a kii. Kàddu gu mujj gi nag ma tëje ko mooy ni leer na ne kon daara am na démb. Daara jógewut ci asamaan rek cëpp ni cëpp, dafa am.